Ñëpp ko doon xaar, kontaan naa boy. Wally day tëgg.
Booy, waxal naa sama papa day nelaw te bëgguma mu yeewu heure bi. Falaa yam nag, ëppal nga torop.
Merci d'être avec nous, chers téléspectateurs. Jaajëfal nañ leen. Li xew ci biir internet bi, bis bu ne la, lundi ba jeudi, gannaaw information yi bi nga xamante ni waa rédaction bu Télévision Futurs Médias moo leen koy dégtal bis bu ne ci diggu bëccëg bi. Bu jeexee, d'habitude équipe la ñu, man ak mairie, mais dafa nekk congé d'habitude. Léegi nag man rek maa leen di gunge, àndandoo ak yéen. Bien sûr, internautes yi bari ngeen seen ay réaction ci suñu plateforme yëpp, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Yu ci bari, commentaire yëpp dañ koy gis en temps réel. Ci kanam dinañ ci ñëw partager ci yu baree bare comme ni ngeen koy gisee ci image yi nii. Ñoom ñëpp jaajëfal nañ leen ci commentaire yi, mais surtout ni ngeen di participer ci émission bi. Wax nañ ko, internet moo ni mel, parfois ñu posté dara, ñu partagé, ku nekk commenté comme ay envoi ak parfois nga posé benn question, ñëpp daal di ci répondre wala ñu ci bari joxe ci seen xalaat. Moo ko internet ñoo ànd, c'est interactive. Moo tax it ñu proposé leen émission, une émission interactive boo xamante ni 26 minutes la wala 30 minutes non stop, bis bu ne, lundi ba jeudi. Jaajëfal leen. Comme niñ koy defee, dañuy démarrer rek ak li gën a fës ci réseaux sociaux yi, mais surtout ci internet. Dafa ànd ak émission li xew ci biir internet bi, mooy xibaar bu tiis bi nga xamante démb ba tey ñëpp a ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, muy génnu àddina couple bii di Seynabou Dia ak kii di Baba Diagne. Mu nekk loo xamante ne lu internet yëpp di ko naqarlu, ñaanal leen Yàlla xaare leen àjjana. Ñëpp a ngi koy partagé diggante démb ak tey, mu nekk lu viral ci réseaux sociaux yi. Apparemment ñoo jàngandoo, amandoo diplôme ci mois de mars bi ñu génn, def mën demandoo ensemble, doon defi stage rural. D'habitude boo génnee médecine, noonu ngay def ci dugg ci dëkk yi, gox-goxaan yi, def ab stage. Yàlla def ni ñu ñàkk seen bakken. Mu nekk loo xamante ne lu tiis la, lu ñuy jot dem ba tey ñëpp di ko partagé, di leen ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Lu yéeme la, te ñoom ñaar dañ doon sëy, couple lañu. Ku ci nekk, Dieynaba Dia moo njëkk a génn àddina, 6 jours après jëkkëram bii di Baba Diagne topp ci. Mu nekk lu yéeme loo xamante ni vraiment def na, mën nañu wax ni viral ci réseaux sociaux yi. Dem ba tey ñëpp a ngi koy partagé, di leen ñaanal Yàlla xaare leen àjjana. Voilà, mu nekk loo xamante ni lu tiis la, ñëpp gis nañ ko, ku taal sa téléphone gis na ko. Lu yéeme la vraiment, ñaanal leen Yàlla xare leen àjjana, lu suuf woyof seen kaw. Lu yéeme la, xibaar bu doy waar. Dem ba tey ku nekk vraiment di naqarlu, tiislu li nga xamante ni moo dal couple bi. Yàlla na leen Yàlla xaareel àjjana. Jaajëf. Réseaux sociaux nag ak partager photo yi comme nii, parfois xibaar yu neex, parfois xibaar yu tiis, nit ñu réer ñeeg ñu ne la ñuy partager ci réseaux sociaux yi. Dafa ànd ak léegi nag day tax mu gën a gaaw. Parfois léegi, bu njëkk ba dañ daan, voilà, doon def ay rajo di yëgle wala jaar ci rajo jàkka ji. Léegi mën nga ko poster ci sa page Facebook rek, daal di partager, mu gaaw. Loolu la jamono ni toll. Moo taxit yu ci bari, information yu bari en temps réel dañ koy partager ci réseaux sociaux yi. Moo taxit à chaque fois dañ leen di wax balaa ngeen a partager, ndaxte 60 minutes ci réseaux sociaux yi dafay mel ni 100 ans fi mu ne nii boo koy def ci xayma. 60 secondes sax, pardon, pas 60 minutes, dafay mel ni 100 ans. Mu nekk lu yéeme. Donc balaa ñoo partager dara, nañ ko xam bu baax, xool ko, parce que fausse information yi bari na. Moo tax it ñun à chaque fois dañuy ñëw di leen defal fact checking, vérifier leen certaines images wala vidéo yi nga xam dañ koy partager, ndax wér na, wérul, wala dañ koy changer ci contexte bi. Yu ci bari dinañ ci ñëw di ko gën a fàttali internautes yi. Question yi nga xam ne tamit dañ koy posé bis bu ne wala saa su ne ci émission bi, li xew ci biir internet bi, yéen ñëpp a ngi ciy réagir. Démb bàyyi woon nañ fi image cachée, am na ci benn question boo xam ne yéenay choisir A wala B. Ñu ci bari di ci joxe seen ay réaction. Am na ku ne nii moom ne A B, A wala B bi moom jaral na ko, ñaar yëpp lay choisir, day jël ci milliards yi, jël soxna si. Am na Apulaay moom, réalisateur connecté, moom mooy réalisateur émission bi, moom nee na ci 20 milliards yi la jëm. Bañ na tey, changé na avis. Tey Apu changé na avis, nee na A lay laal. Voilà, continuer leen réagir, wanaan leen image bi, internautes yi réagir ak ma xool seen réaction yi. Actuellement nous sommes en live sur Facebook. Jaajëfal équipe digitale bi nga xam ñooy jàpp ci liggéey bi ba tax ñuy mën a am seen ay réaction en temps réel comme ni ngeen koy gisee nii ci Facebook bi laa dugg gis seen ay commentaires nii. Jaajëfal mag ñi nga xamante ni maire yeeg paa yeeg yi ci bari, maire yi dañ naan ci émission bi lañ bokk, li xew ci biir internet bi, ndaxte yéen da ngeen di tax ñu gën a comprendre suñu téléphone portable yi ak li xew ci biir internet bi, ndaxte internet dafa doy waar te ñoom nee nañ maîtriser wuñu ko bu baax.
Man leen ñun ñëpp kenn maîtriser wu ko, dañuy adapté wu rek di changé wu, ndaxte yëf yi dafa gaaw te changement bi dafa gaaw ba parfois doo mën a comprendre, moo tax yu ci bari di ci xew. Waaye ñëw nañ fi démb ak ñi nga xamante ni ñi ngi ciy gagné koppar yu baree bare. Exemple bi nga xamante ni semaine bi yëpp moom la ñuy waxtaanee muy Khaby Lame ma nekk fële ca Italie, di doomu Sénégal, actuellement nekk na ñi ki gën a siiw wala ñi gën a siiw ci internet ci àddina wërngal këpp, ba Brésil dañ koy suivre. Ndax lan? Ay vidéo yi muy dugal ci TikTok, te pourtant du wax sax. Ñëw nañ ci dem ak explication yi ak borom xam-xam yi, dinañ ci ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo. Khaby Lame di ko souhaiter bonne continuation moom, te xale bu ndaw la, 21 ans rek la am. Postam bu nekk fi mu ne ni mi ngi jar 16 millions et quelques de francs CFA. Post bu mu dugal rek TikTok wala ci réseaux sociaux yi, 16 millions de francs CFA. Moom Khaby Lame kii bokk na ci ñi gën a siiw wala ci gën a siiw ci àddina actuellement ci réseaux sociaux yi. Khaby Lame mii ngeen di gis, postam bu nekk fi mu ne ni mi ngi jar 16 millions. Benn post bu nekk bu ci nekk nekk na 29 000 dollars. Voilà, àddina wërngal këpp a koy waxtaanee moom Khaby Lame. Lii mooy wane ni am na yu aspect yu am solo, te pourtant deful dara lu extraordinaire. Talent la sax, ndax dafa du sax wax yi muy def yëpp. Je pense Apulaay bu élément pare mën nañ seetaan extrait wu Khaby Lame, ñu fàttali ko, ndax démb ba tey ñu ngi koy waxtaanee. Am na d'ailleurs benn borom xam-xam boo xam ne ñëw na wax ci ni mu jékki-jékkee siiw nii ba ñëpp topp ko ci réseaux sociaux yi, lu ko waral. Mais mën nañ xool benn extrait te ñëwaat. Jaajëf Apulaay, réalisateur connecté. Jaajëf Youssou. Kii mooy Khaby Lame. Dañ leen di fàttali rek, semaine bi yëpp ci moom lañ doon waxtaanee. Jar na ko, ndaxte ni mu def ba nekk fi mu ne nii ki siiw ci réseaux sociaux yi te du wax, dem ba dépassé ñi créé sax, ñoom ñiy créé, ñenn ci ñi créé ci réseau social bi di Instagram wala Facebook, di Mark Zuckerberg, dem ba dépassé ko. Mu nekk lu yéeme loo xamante ni vraiment ñëpp a ngi koy partagé. Am na ku commenté ne nan la ñuy mën a def ba mel ni moom, ndax di gagné lu tolloog benn poste bu ci nekk 16 millions. Dañu war a xoolaat, il faut nga créatif, voilà, am talent tuuti, créatif. Ñëw nañ ci ak ay yenn ci tiktokeur sénégalais yi ñu doon invité à chaque fois, ñu ñëw doon wax seen talent, waaw, doon wax ci seen nu ñuy posté seen ay vidéo, nu ñu leen di booster. Mais kenn du Khaby Lame mi, di ko souhaiter bonne chance et bonne continuation. Jaajëf. Internet yaa ngi réagir, hashtag bi sunu net la ci Facebook, Twitter ba ci YouTube bi. Gis naa démb commentaire YouTube yëpp, ndaxte bu émission bi paree, wax naa ko, li xew ci biir internet mooy seule émission boo xamante ni pendant la, après, avant, pendant, après. Voilà, après tamit dañuy demaat di xool, di scruter bu baax seen ay commentaires, di ci bari dañ ko jël di ko partager. Démb am na benn internet bu commenté ne il faut ñuy gën a wax ci astuce yi. Si astuce yi ci la bokk, dinañ ci indiwaat, gën a indiwaat ay gëstu, ndaxte astuce yooyu day tax ñu gën a miinanteeg suñu téléphone portable yi, ndaxte ñu ci bari seen téléphone portable yi, li ñu ci xam mooy woote, wuyu, envoyé message. Parfois ñu juum sax jël message bi jox ko keneen, envoyé audio sama ñoom yaay, tas ko ñëpp, partagé ko ci groupe yi. Nan la ñuy mën a def ba éviter yooyu? Am na ci ay astuces yoo xamante ni dinañ leen ko partagé d'ici semaine prochaine incha Allah, ngir ngeen gën a miinanteeg yenn astuces yu ndaw yi seen téléphone portable yeeg internet bi. Loolu ci la ànd. Indiwaatal question yi, A wala B. Ñëpp a ngi réagir. Gis naa réaction yi, ku ne naan A A A, ñii naan B B B. Am na solo. Waa A mi ngi noonu. Am na beneen bu benn internet envoyé léegi nii, vidéo bu am solo la, ñu xool leen ko. Voilà, ñii day laajte fan la poulet bi dugg. Waaw, un, deux wala trois. Ci ban casquette la nekk? Ci ban casquette la nekk? Un, deux wala trois? Internet yi dañu grave. Ah, acca, dégg nga, gaa yaa ngi réagir ci ginnaaw déjà. Gis nga fii, merci Apou. Léegi fan la nekk? Un la 2 wala 3? 1, 2 wala 3? Maa ngi xaar réaction internautes yi. Gis nga déjà fii la réaction yi di commencer ci biir régie bi, ndaxte déjà ñu partager vidéo yi wala question yi, gars yi dañuy xëccoo fii quoi. Ku ne naan non, lii 1 la, lii 2 la, lii 3 la. J'espère que noonu lay demee aussi ak seen smartphone, noonu lay demee aussi ci kër yi wala mère yeeg paa yi, ñëppay seetaan émission Li xew ci biir internet bi, ndaxte dafa am njëriñ te da leen di, voilà, da leen di décontracté, distraire leen un peu. Mu mel ni télé internet, parfois nga stressé wu nii, information yi bari yu ci bari di ñëwandoo, parfois ñu partagé yi nga xamante ne dina leen ni soxal, di leen jariñ ci internet yeeg réseaux sociaux yi. Am na solo. Mais jaajëfal bu baax internet bi envoyé vidéo bi, dina tax voilà, sama gars yaa ngi nii di xëccoo, ku ne naan ci 1 bi la, 2 wala 3. Wanaat leen ko apu balaa kenn na choisir. Ma xool, ñëpp a ngi, mais dafa mel ni 2 moo gagné de, 2, ndaxte ñëpp a ngi naan 2. Apu wanaat leen ko bu baax, voilà, xool leen bu baax ba xam na mi ngi ci 1, casquette bi, première casquette bi, deuxième bi wala troisième bi. Voilà, mi ngi noonu. Réagir leen, hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram, muy Instagram live. Jaajëfal bu baax équipe digitale bi nga xamante ne moo tax ñuy mën a am vidéo internautes yi wala seen ay commentaire, ñu koy partagé ndoog comme internaute bi li mu posté léegi nii, ñun tamit ñu partagé ko en temps réel. Jaajëfal bu baax équipe bi nekk ci ginnaaw ba mu tax ba lépp yemb, ngeen mën a am réaction yi en temps réel. Dañuy dem ci information bi nga xam ne wër na àddina démb ak tey. Bu ma leen ko waxee, di ngeen ko comprendre, même si bu la football intéressé wul sax. Comme li waa ji waxoon, nee na xanaa Karim Benzema day anniversaire wala dafa takk jabar. Aplu wan leen Karim Benzema, Benzebak. Ñëpp partagé nañ ko démb ak tey. Benzema wër na àddina, retouram ci équipe de France bi ñu convoqué ci waajtaayu Euro bi nga xamante ni 6 ans après, Karim Benzema moom ci boppam def na benn post daal di koy partagé ci compte Twitter am. Loolu moo nekk ay kàddoom, remercier bu baax njabootam, remercier aussi ñi ko doon soutenir ak clubam, ak surtout waa France gi yëpp, ak képp koo xamante ne bëgg na football, ci ni mu dellu siwaatee ci équipe de France bi, moom Karim Benzema bi nga xamante ni Didier Deschamps seen coow li ëpp na 8 at. Coowal Didier Deschamps ak ñoom Karim Benzema ëpp na 8 at, ñëpp di ci yéey yàbbi, yëf yi dem ba laal politique bi, mu nekk lu doy waar fële ca France. Mais léegi gannaaw aw añ ay jàmm, ndaxte ñëpp d'accord nañu ci ñëwam gi. En tout cas nekk na loo xamante ni ñëpp ko partagé. Mujj gi sax dafa mujj nekk tendance ci Twitter. Boo laalee, boo wax bindee turu Benzema rek, di nga gis ni tendance la ci Twitter, ñëpp di partagé turam comme ni ngeen koy gisee ci image yi. Mu nekk loo xamante ni internet yëpp ko partagé démb ak tey. Statut boo tourné, boo gis, di nga fa gis Karim Benzema, ba ñëpp naan xanaa Benzema dafa takk jabar wala dafay anniversaire. Loolu mooy ñi ngi xamul ci football dara, te bari na. Waaye information yi ñëpp partagé nañ ko, mu nekk loo xamante ni voilà, bégloo na képp ku bëgg football, mais surtout ñuy supporter équipe de France ci Euro bi ñu jëm. Mu nekk loo xamante ni seen mbégte la wala mbégte képp ku bëgg football, ndaxte lii lañ doon xaar ci saison bi mu def, nekk joueur yi gën a français bi gën a ràññee ko fële ca Espagne, ca Liga ba, nekk koo xamante ni duñ ko présenté ak Real de Madrid, ñu fa nekk, nekk fa ténor, moom Karim Benzema. C'est une occasion mu ñëw wone boppam bu baax ci Euro bi. En tout cas ñu koy souhaiter bonne chance. Nekk na information bi gën a fës ci internet bi, ci partout dans le monde, mën naa ko wax ci wàllu tàggat yaram. Réaction yi bari na, muy Facebook, Twitter wala Instagram. D'ailleurs ci Facebook boobu la ñuy des, ndaxte ñëwoon nañ fii ci fan yee ci ginnaaw, doon leen expliquer ci mbirum Facebook ak li mu bëggoon boole yenn ci ay données mook ak WhatsApp. Loolu juróon coow ba Facebook dàqoon ko, yóbbu ko le 15 mai. Effectivement nag nekk na loo xam ne lu fës la, ba yenn ci ay dëkk bañ nañ ko sax, ñu ci mel ne Argentine. Allemagne ci boppam dafa yóbbu, tere na ci yenn zone yi, wala mi ngi bëgg a tere Facebook sax daal di mën a nekk loo xamante ne lu am yenn ndogal yi ca dëkk ba la. Mu nekk xibaar bu tiis, bu doy waar ci yenn dëkk yi. Ñoom nee nañ accès wu Facebook, ñoom vraiment seen données yi ni ñu ko bëgg a partager nekk na lu doy waar, ba jur yi ci coow wala loo xamante ni jiixi jaaxala ci yenn dëkk yi. Jox naa ci exemple Argentine, joxe naa ci exemple Allemagne. Xam naa ni suba dinañ ci ñëw rek ubbi ci pàcc bu yaatoo yaatu ak boroom xam-xam, ñu wax ñu Facebook ni mu bëgg a utiliser données yi ak WhatsApp, rapprochement entre Facebook ak WhatsApp pour les yenn dëkk yi. Mais ni nga xamante ni ñenn ñi dañ ko bañ ndax ne dañu bëgg a respecter données personnelles yi. Xam naa ni effectif na, waaye juróon na fi coow ba Facebook dàqoon ko ba le 15 mai. Le 15 mai jot na, Dépassé nañ ko sax ba Facebook jàllale na dogal gi ci yenn dëkk yi. Dama leen ko expliquer nu mu gën a simple pour mu ngeen gën ko mën a comprendre. Mu nekk loo xamante ni suba dina ci ñëw ak ci pàcc bu yaatoo yaatu ak spécialistes yi, borom xam-xam yi, ñu gën ci ñëw indi ñu ci ay leeral ci diggante Facebook ak doneem yooyu mu bëgg a booleem digganteem ak WhatsApp. Xam naa ne nekk na lu effectif fii ci Sénégal. Suba dinañ ci am lu gën a leer te loolu nekk na lu am solo. Am na beneen internet bu ñu partagé benn vidéo, mais apu image cachée bi, internet yaa ngi koy laaj. Wan leen image cachée bu tey bi. Démb joxoon nañ leen benn image cachée boo xam ne ñëpp a ko doon partagé. Effectivement kii gis naa ni ñu ci bari doon joxe ministre de l'Intérieur, ñii naan ministre des Sports, ñii naan yeneen tout, mais gis naa ni daal gars yi ko trouvé bariwul quoi. Augustin Senghor la, président Fédération sénégalaise bu football, di yóotu beneen mandat, quatrième mandat, moom Augustin Senghor. Par image yi nag, gis naa ni am na internet yu ko trouvé ci Twitter beeg ci suñu chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias. Gis naa commentaire yi, mais duñu choisir gum kenn di ko yóbbu ci Jili CSB, moom mi sponsorisé rubrique bi nekk fële ca rond point cité Kër Góor gi. Jili di ko jaajëfal ci qualité gi, moom ci ni mu àndeek ñun ci rubrique bi ñu duppee image cachée. Mu nekk loo xamante ni day soxal internautes yi, ndaxte ñu ci bari dañ ciy commenter, ku ci nekk di ci joxe sa xalaat. D'habitude dañuy nëbb nit ki nga xamante ni kilifa la wala koo xam ne am na lu mu jariñ ci réew mi, mais surtout référence pour ndaw ñi, wala ndaw boo xamante ni aussi am na lu mu marqué ci réew mi, ñu jël ko image am, ñëpp xam ko, ñu daal di koy nëbb, laaj internautes yi ba xam ndax dinañ ko ràññee. Mu nekk loo xam ne day soxal toujours internautes yi ak téléspectateurs yi. Wanaat leen image cachée bu bees bi ba xam na ñoom dinañ ko ràññee. Voilà, kii moom xam naa ne doo leen ko teel a xàmmee quoi. Wala commentaire leen, hashtag bi sunu net la ci Twitter, Facebook. Boo leen demee Instagram live, da ngeen ñuy am en temps réel. YouTube bi aussi, même bu émission bi jeexee, am ngeen possibilité dem commentaire. Xam ngeen fi ñuy commenter ci chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias. Ngeen daal di commenter, wax ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi, muy image cachée bi, kan moo ci nekk. Peut-être ñu choisir ci kenn ci internet yi, yóbbu ko ci Jili CSB, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi, moom muy sponsorisé rubrique bi. Jili d'habitude téléphone portable lay jox gars yi quoi, ñi ñuy choisir. Voilà, Jili mi ngi nii, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Lépp luy matériel électroménager mën ngeen ko am foofu, téléphone yu bees yi, Samsung Fold yi, télévision connectée yi, réfrigérateur yi am mi ngi foofu. Lépp loo xamante ni électroménager la mi ngi foofu. Tàngaay baa ngi ñëw, clim yu baax yi mi ngi foofu. Moom Jili moom mooy représentant Samsung fii ci Sénégal. Image cachée bi nag, xoolaat leen ko bu baax. Am na ñuy commencé joxe réponse yoo xam ne jàdd nañ gauche déjà. Voilà, kii nee na El Hadj Diouf, El Hadj Diouf, ay El Hadj Diouf, El Hadj Diouf. Xoolaat leen ko bu baax, après wanaat leen image bi bu baax. Voilà, comme ni ngeen koy gisee nii, xool leen ko bu baax, ngeen def hashtag bi, wax ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Su ko defee ngeen gën ko partager. Internautes yaa ngi duggee fu ne nag, dafa mel ni gars yi boo leen posé question ñuy répondre, ñoom ñëpp a ngi ñëw. Gis ngeen live bi, Facebook bi, ñëpp a ngi dugg si ci bokk ci émission bi, ndaxte dañoo am possibilité di participer ci émission bi. Seen ay commentaires ñu koy daal di partager en temps réel, comme ni ngeen koy gisee nii. Live baa ngi nii, seen commentaires yëpp ñu ngi ko gis. Mënuma lim ñëpp, mais maa ngi gis commentaires yi. Am na ku ne mbay peex, non non, moom ngeen jum, du ma joxe benn indice. Am na ku ne ma jox ñu indice. Xoolal, xool leen image bu baax, ngeen wax ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Dina leen intéressé yéen internautes yi, ngeen daal di ci commenter. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram, ngeen am possibilité commenter. Foo leen commenter nag, foo leen dem ci réseau, benn réseau social bu ci nekk, muy Facebook, boo leen demee Facebook def waaw joxe réponse bi actuellement en live bi, ñëpp a ngi koy seetaan. Boo leen demee Twitter def hashtag sunu net, dinañ ko gis. Commentaire yëpp, équipe digitale baa ngi ci ginnaaw, dara duñu rëcc. Lépp loo leen commenter ci émission bi dañ koy gis en temps réel. Mu nekk lu am solo. Apu léegi xam na ma la, am na benn internaute bu posté ne léegi sunu génération bi dafa doy waar quoi. Waaw, vidéo baa ngi nii en temps réel, ngeen koy am léegi la ko posté. Waaw, exactement, merci beaucoup. Ñu seetaan ko. Ñii ci bus lañ nekk, xale yi di nelaw nelaw lu mag maa ngi taxaw acca.
Benn HLM ak ñaari Grand Dakar.
No comment. Damay bàyyi yéen ngeen commentaire sa bopp. Benn internet moo ñu ko posté léegi nii. C'est interactif, wax naa ko, seen ay vidéo dañ koy partager en temps réel ba jamono di baax. Mag waxuma la sax Mag bu dugg ci bus, boo séenee mag rek sax, ku la mag da ngay daw gaaw jóg may ko mu gaaw, nga teel ko ay bagage am. Loolu la. Mais image bi nekk na lu ñuy déplorer, mu guma ci woon sax commentaire, mais voilà, damay bàyyi ku nekk joxe ci sa xalaat bopp rek. Voilà. Mais ndaw daal du ma joxe benn leçon de morale daal, bàyyi ma bàyyi noonu gars yi commentaire seen bopp. Maa ngi xaar commentaire u internautes yi, mais nekk na image bu nga xamante ne voilà, benn internaute moo ñu ko partagé, ñun tamit ñu baa di koy partagé moom émission bee ànd te nekk na lu am solo. Am na keneen ku jógee Sénégal dem ba Palestine. Effectivement dafa am benn vidéo bi def buzz diggante démb ak tey, benn vidéo boo xamante ne la xew ca Palestine la. Kii doomu Palestine la, nekk xale, reprendre woyu Eminem bi, mais def ko contextualiser ak situation bu xew fële ca Palestine.
The symbol of peace, the olive trees guaranteed that our people could eat. Living with limitations, pushed down by the occupation. Wanna see the pain? Take a look at the people's faces. Imagine being kicked out of the only house you ever known. We're praying for our souls while they're preying on our homes. It's not easy to put this into words. Looking at my baby sister, is this something she deserves? Growing up in a world where she's not treated the same. Denied the right to live free because of where she came. They wanna occupy this land, won't let them occupy my mind. I stay occupied aside as I write about my life. Because my only mission is to make people listen. This one's for nurture, the symbol of peace. The olive trees guaranteed that our people.
Voilà, mu nekk na vidéo buy def viral ci partout dans le monde. Ñëpp ñi nga xamante ni d'accord ñu wala ña ngay soutenir Palestine, situation ba fa xem ci digganteem ak Israël, bombardement yaa nga mel ne mooy loolu. Voilà, ñëpp di ko déplorer, sportif yi, artistes yi, ñëpp a ngi ci taxaw. Ku ci nekk ci via les réseaux sociaux yaa ngi def sa message Free Palestine baa ngi génn fu ne. D'ailleurs am na benn marche bu am solo boo xam ne waa Sénégal ñu ngi koy préparer. Sportif yaa ngi noonu, comme image bi nga gis démb waa Manchester di Paul Pogba ak beneen coéquipier am koo xamante ni aussi tamit ñoom ñi gën a wane seen taxawaay ci xeexu Palestine bi, wane ni ñoom ñi jullit yi ñoo leen ñor. Dara lu nga xamante ni day laal jullit yi rek daf leen di laal. Mi ngi nekk image yoo xamante ni comme nii, ah, comme d'autres, beaucoup d'autres images yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, ku nekk di fésal ci sa ànd ak la xew fële ca Palestine. Mi ngi noonu, mu nekk loo xamante ni voilà, vidéo gosse boobu nga xamante ni pourtant fësaluñu sax turam, ndax nee nañ ba léegi ràññeeguñu turam, mais en tout cas partagé na ko ci réseaux sociaux yi ba ñëpp di ko partagé partout dans le monde. Dara du leen rëcc li xew ci biir internet bi. Mooy seule émission boo xamante ni avant la, pendant ak après am nañ possibilité, même bu émission bi jeexee, temps bi ñu jox, wax naa ko, 30 minutes la non stop. Bu jeexee ñu am possibilité continuer ko ci réseaux sociaux yi, seen ay commentaires, vidéo yi ngay xam ne ñu gis ni war nañ ko mën a partager, maire yeeg paa yeeg téléspectateurs yi ba ci yéen internautes yi, ñëpp di ko partager ci heure bi, mu nekk lu ñuy jariñ, ñu war ko mën a partager comme ni ñu ko defee léegi ak ay vidéo yoo xamante ni vraiment plein sens, gis nañ ni dina intéressé ndaw ñi, message yoo xamante ni voilà dina leen soxal ci information yoo xamante ni day jàll ci réseaux sociaux yeeg internet. Internet dafa yaatu nag, géej la ba lu ne daf ci mën a xew, waaye toujours dañuy def ndànk rek. Balaa ñoo partager dara nañ ko xam, balaa ñoo jàllale dara nañ ko xam bu baax, nañu xool bu baax a baax a baax. Loolu nekk na lu am solo loo xam dina leen soxal. Toujours ni ngi nii dañuy jóg ci, duñu jóg ci di leen yee, gindi leen, wax leen texte yeeg, expliquer leen lan la ci ay yoon wax ci parfois ci yenn dérives yi nga xamante ne mooy xew ci réseaux sociaux yeeg internet yi. Jaajëfal leen. Indiwaatal image poulet bi, ndaxte dafa mel ni internet yi ñëpp a koy laaj, ku nekk naan ñu xoolaat ko bu baax, mën a xam fan la poulet bi dugg, ci ban casquette, première bi la, deuxième wala troisième.
Ginnaaw bi fa la nekk, un bi wala deux bi wala trois bi.
Voilà, mi ngi noonu. Voilà, am na solo. Jaajëf Apulaay, xool leen bu baax, mi ngi ci première bi, deuxième wala troisième, wax leen. Commenté leen, dinañ dajale commentaire yëpp daal di koy partagé. Jaajëf. Am na benn internet bu ne ci mbirum bus yi, nee nañ céder le passage dans le bus, c'est pas obligatoire, waaye ñun fii ci Afrique wala Sénégal dafa am loo xamante dañ ko baaxoo ak suñu mag yi, dañ leen di jox cër. Loolu bugguma ci woon sax commenter, mais c'est juste dañ leen wax ni ñun dañuy jox cër. Yu nekkee ci tubaab bi dina loi d'aînesse, dafa am loo xamante ne règle la, respecter les mag ñi. Bu fekkee ci Europe la ak yooyu amul problème, ñoom ci ñoom amul benn problème. Boo joxee, boo mayee mag sax dafa naan la lu tax nga koy may. Mais ñun fii dafa am nu ñu yaroo, dafa am nu ñuy yaree. Loolu dafa nekk lu am solo loo xamante ni dafa bokk ci ñun.
Je pense que bu ñu ci interroger professeur Massamba Gueye di suñu professeur, dinañu ci gindi bu baax a baax a baax. Nekk na lu am solo. Nii la da leen commenter, ñun tamit ñuy partager. Dinañ ci ñëwaat suba incha Allah, yaatal li xew ci biir internet bi. Attention, am na benn image boo xamante ni dafa nekk ci site internet yépp actuellement. Balaa ñoo jàll, balaa ñoo tëj, Apulaay ñu wan ko téléspectateurs yi, mooy élève bi ñu convoqué ndax dafay jaay xaw ma lan ci école bi. Baax na ñu wan leen ko, dara du leen rëcc, en temps réel mi ngi ci site internet yépp. App wan leen ko image bi, wan ko téléspectateurs yi, wala ñu bàyyi ba suba. Voilà, wan ko image bi, ñu tëjee ko rek juste. Voilà, mi ngi nii, dañoo convoqué élève bi ndax dafa am lan lay jaay, lan lañ jaay liiru gisuma. Ah, slip lay jaay, ok. Voilà, mi ngi ci site internet yëpp. Continuer leen commentaire, dañuy continuer discussion bi ci réseaux sociaux bi. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi.
Fa ñuy fende tàbbiwul ci kaasam ndoxam bi. Góor gi sax fa muy tëbee fa xuuteeg file.